Yéeg leen layal ko, ku ci yéeg ku ne dañ la weram loo. Léegi Oustaz Ba, gars yi ñoo ngi discuter naan ndax sàngara dagan na, ñi naan noo daganul, ñi naan ginnaaw Yàlla nee na am na njariñ lu ci nekk, kon mënut a dagan. Waaw, ñi naan ci njariñ ji lañuy taxaw ak yu kenn xamut. Oustaz Ba, dimbali ñu nga defal ñu ci ay leeral foofu noonu, comme ça ñi nga xam te ni dëgg ñor na leen, au moins ñu xam ni li moom lu bon la daal. Bisimilah, ak drogue yeeg, xam naa ne bu soobee Yàlla bëgg naa ci def benn vidéo, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Balaa ñoo ñëw ci aaya boobu nga xam ne dañ koy jeexalee, bi Yàlla naan bàkkaar bi ëpp njëriñ la, balaa ñoo ñëw ci loolu, xam nga li ñuy wax Mbàkke Sakho chaque jour ci ñàkk bi mu ñàkk comprendre langue arabe, moo tax mu ne Yàlla fa hal antum muntahun, dafa laaj ndax pare ngeen pour arrêter. Pour ñoom Yàlla dafa laaj ndax yéen neex na leen nga arrêté wala ngeen bàyyi arrêté. Xamul ni fa hal antum muntahun foofu uslubul istifham la. Loolu mooy arrêté leen. Mais comme boo jàngoo arab nag ngay firi sa xel, loolu mooy musiba. Gis nga, fa hal antum muntahun moo gën a tar intahu, arrêté leen. Mi ngi mel ni tey jii nga ni seen doom arrêté leen musique bi ci kër gi, mu demee ak musique bi ko ne nga ñëw ne ndax doo leen arrêté. Ah, ndax doo leen arrêté boobu moo gënoon fort sax arrêté leen. Mooy kon tere nga ko, terewaat ko, nga ñëwaat dégg nga ndax doo leen arrêté. Mooy Yàlla dafa wàccee sàngara, yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafihima. Yàlla wàccee waat laa taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Am ñu bàyyi, am ñu ko ne ñenn di naan ba léegi. Waaye Yàlla wàccee dernier aaya bi nag bi nga xam ne boobu leen nag ndax pare ngeen, ndax arrêté dana arrêté, mooy arrêté leen. Loolu uslub istifham la. Loolu ku jàngul luxa nga jàpp ni mooy Yàlla fa laaj ndax adi ngeen arrêté wala déet. Waaw, subhanallah, loolu réer la. Foog ñu xam ni loolu bu ko Yàlla waxee fa, xoolal fi Yàlla commencé: innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu. Li gën a yéem mooy pourquoi Mbàkke Sakho tànn ci sàngara carte. Yàlla innamal xamru, lii di sàngara, wal maysir carte, wal ansaabu samp yi xërëm yi, wal azlaamu petaaw yi, rijsun sobe la, min amali sheytaan, jëfu seytaane la, fajtani booxu moytu leen ko. Waaw, ñeent la Yàlla wax de. Bu dee da nga ne sàngara moytu leen ko la Yàlla wax, xërëm mi ngi ci biir de, seet a ngi ci biir de. Kon Mbàkke Sakho nee na seet ak xërëm araamul, moytu leen ko la Yàlla wax. Kon pourquoi mu seppi ñaar yële? Nga xam ni kon kii kàccoor la boo xam ni dafa am jubluwaay bu nekk ci loola. Xoolal fii Yàlla commencé, mooy Yàlla dafa départ wax leen ni sàngarakat bàkkaar bu rëy nga ca, am na njëriñ ba ca nekk, waaye bàkkaar bee ëpp njëriñ la, dañ ca ñëw incha Allah. Mu ñëwaat ni leen nag léegi bu leen sa jege julee ngay màndi, wala leen lii danger bi ci nekk. Mu ñëwaat nag dernier bi xamal leen nag danger yi nekk ci sàngara. Rijsun sobe la. Xool ba Yàlla bu utilisé baatu rijs su mbugal la wala loo xamee lu salte la ñu war a moytu la. Min amali cheytaan, jëfu seytaane. Waa léegi képp ku ne sàngara araamul, kon da nga ni seytaane am na benn jëf joo xam ne jëf ju araamul la. Kon pas-pasu coraniste mooy seytaane ci kaw suuf am na lu muy jëf loo xam ne araamul. Te Yàlla fa ne wala tattabi'u xutuwaat seytaan, bu leen topp jéegooy seytaane, ndax jéegoom dara baaxu ci. Waa jéegooy seytaane yow sàngara ca la bokk, ndax min amali seytaan. Waa jëfu seytaane naka la mën a ñàkk araame? Kon pa gëm leen ne pas-pasu coraniste mooy égal seytaane am na jëf ju dagan moom ju dagan yoo xam ne araamul. Kon danger bii mooy pas-pasu coraniste, min amali seytaan. Yàlla ne fajtanibuuhu, moytu leen ko. Allah. Léegi nag boo jàngal luxa nga jël baatu moytu leen, xam baatu moytu leen ko, nga yaakaar ne moytu leen ko moom mooy sori leen ko. Non, moytu leen ko boo xamul luxa moo gën a diis ci tere yi, ndax bàkkaar yi mag yëpp moytu leen ko la Yàlla wax. Wa laqad baasna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Boo demee ca sourate Nisa, Naxli, aya 36, Yàlla mu ne wa laqad baasna fi kulli ummatin rasula.
Xeet bu ne dama faa yónni ndaw. Lan la leen wax? Ani ibudullaha, jaamu leen Yàlla, wajtanibu taaxut, ngeen moytu leneen lu dul Yàlla, moytu. Kon yonent yi seen mission mooy moytu loolu ñu leneen lu dul Yàlla. Waaw, kon ndax mission yonent yi mooy ñàkk araamal dara? Ndax moytu mooy seen mission, wajtanibu taaxut. Kon ndegem Yàlla mu ne li tax ma yónni yonent yi mooy ñu moytu. Kon lan mooy baatu moytu ci lislaam? Waaw, incha Allah. Ñu wax ni fajtanibuuhu boobu ñu wax ñoom ni moytu leen ko, tekkiwul lu xaram. Ñu ne bépp bakkaar bu mag Yàlla moytu leen ko la wax. Kon bu boobaa ñoom nañ ni moytu leen ko moom bakkaar, kon yooyu yëpp dara araamu ci. Loolu musiba gënu koo rëy, ndax Yàlla ne li tax mu yónni yonent yi mooy ñu jaamu Yàlla, moytu leen lu dul Yàlla, moytu jaamu leen lu Yàlla, moytu. Kon bu boobaa la tax Yàlla yónni yonent yi nekkul lu araam, kon nekkul pon ñu bàyyi leneen lu dul Yàlla, dañ ko moytu la Yàlla wax. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaxut. Suratu Nahl aaya 36. Yàlla mu ne looloo tax ma yónni yonent yëpp. Yàlla wax ni wallazina jtanibu taaxuuta an ya'buduha, ñi nga xam ne dañuy moytu taaxuut, mooy leneen lu dul Yàlla ñu koy jaamu, moytu. Kon jaamu leneen lu dul Yàlla, Yàlla moytu la wax, moytu. Kon ci logique gu Mbàkke Sakho ak coraniste mooy loolu araamul, Yàlla ñu ko moytu loo, muy lu dangereux. Kon Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy moytu jaamu leneen lu dul Yàlla, bu dee moytu sàngara Yàlla bi wax fajtanibuuhu, moytu leen ko, mooy tekki araamul, dañ ko moytuloo. Kon Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy moytu jaamu lu leen lu Yàlla, kon jaamu leen lu Yàlla araamul, Yàlla ñu ko moytuloo. Moom koy da ngay boole ni moytu yëpp moom mooy tekki araamul, waaw, wala nga ne yëpp araam lay tekki. Waaye doon ni bu sàngara bi moom moytu la Yàlla wax araam du araam, waaye nag jaamu leen Yàlla moytu boobu araam la. Loolu mooy fo, lu mooy fowee sa xel, wala ku nit nangu ko fowee. Te lii boo demee ci Zumar ay 17 da ko fekk foofu la. Yàlla ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Boo leen moytoo bàkkaar yi mag yi leen tere, ma jéggeel leen seeni njuumte yooyu. Boo leen moytoo bàkkaar yi mag yi. Kon bu dee moytu moom tekkiwul araam, kon Yàlla boo leen moytoo bàkkaar yi mag yi la wax. Kon bàkkaar yi mag yi moom ci logique gu Mbàkke Sakho coraniste mooy araamul. Li comme moom la Yàlla wax fii, fajtanibu rijsa minal awsaani wajtanibu xawla zuur. Moytu leen xërëm yi nga xam ne sobe la, moytu leen wax luul dëgg ak seede luul dëgg. Kon xërëm moytu leen ko la Yàlla wax, wax luul dëgg, seede luul dëgg, moytu leen ko la Yàlla wax. Kon wax luul dëgg muy fen, seede luul dëgg, kon araamul, moytu leen ko la Yàlla wax. Ndax fajtanibu, moytu leen, rijsan minal awsaani, xërëm yi nga xam ne sobe la, wajtanibu, moytu leen, xawla zuur, wax luul dëgg, seen luul dëgg. Kon bu dee moytu leen ko tekkul araam rek, kon jaamu xërëm araamul, wax lu dëgg araamul, moytu leen ko la Yàlla wax. Kon lan mooy moytu leen ko? Kon lii mooy musiba bi. Kon Yàlla bu nee fajtanibuuhu, moytu leen ko, mu ne la'allakum tuflihun, ndax ngeen mën a texe. Kon lépp loo xam ni boo ko moytuwul da ngay texe di, loolu lu xaraam la, mooy fi mu la yóbbu mooy safara. Lépp luy yóbbee ni safara lu xaraam la. Kam moo ñemee wax ne am na luy yóbbee ni safara te araamul? Te Yàlla fa ni la'allakum tuflihun, ndax ngeen mën a texe. Kon ndeke boo ko moytuwul doo texe. Waaye naka la nit mën a waxee ni am na mbir boo xam ne day yóbbee safara te araamul? Subhanallah, lii xel bu nu ko nangu. Ndax lan? Dégg nga baatu araam, lii niveau bu wàcc la ci xam-xam. La'allakum tuflihun. Innama yuridu saytaan, seytaane mais la waxoon seen noonu la, moytu leen ay doxalinam. Mooy li seytaane bëgg, an yuqi'a, mu tabbil seen diggante al adaawata wal bagda, muy mbañeel ak noono. An yuqi'a baynakum al adawata wal bagda fil xamri wal maysir. Seytaan dafa bëgg a indi mbañeel ak noonoo seen diggante, jaarale ko ci sàngara, carte. Waa mbañeel ak noonoo, ka moo ñu may wax ne du dagan la, ka moo ñu may wax ne du xaraamul? Loolu yëpp Yàlla sàngara da koy def. Wa yasuddakum an zikrillah, yemu ci, mu dox seen diggante ak tudd Yàlla ak jaamu Yàlla.
Lépp lu dox ci diggante tudd Yàlla ak jaamu Yàlla ki, ndax nekkul lu xaram? Kama ñu mel araamul, Yàlla ne sàngara da koy def. Wa ani salaati, mi dox sa diggante ak julli. Waa lépp lu dox diggante nit ki ak julli ba mënul julli, ndax loolu araamul? Kama ñu mel araamul, te Yàlla ne sàngara da koy def. Yàlla ni fa hal antum muntahun. Loolu uslubul istifham la. Nekkul ne daf leen laaj ndax pare ngeen, déet, dafay leen arrêté leen. Loolu nag ku jàngul luxa mooy Yàlla dafa laaj. Subhanallah. Talabul jazim bil ibtiaad wa tawaquf fawri an asiyain munha anha. Mooy Yàlla dafa digle rapidement nañu arrêté li nga xam ne tere na ko. Loolu lay tekki fa hal antum muntahun, mooy arrêté rapidement. Mooy lii ngeen ma wax ni waxoon leen njëriñ a ngi ci bàkkaar, te bàkkaar bi ëpp njëriñ li. Lii ma leen waxoon ni, lii ma leen waxoon ni boo leen jegee julli bu leen ko def. Lii tey laa la wax ni benn jëfu say sobe la, jëfu seytaane la, day tax doon texe, day indi mbañeel, day indi noono, day dox seen diggante tudd Yàlla, day dox seen diggante julli. Ndax pare ngeen arrêté? Arrêté leen loolu. Moo tax saxaaba yu ko dégg ñu ne intaxay naa ya rabb, intaxay naa ya rabb, arrêté nañu. Kon loolu dafa leer. Kon nag xam nga masdar ismul fa'il mooy muntahoon bi ko Yàlla utilisé, la muy tekki mooy moo gën a jot sax baatu intahu. Loolu lu muy tekki mooy tar, dafa taral arrêté bi, booy tax ndax doo leen arrêté complètement lii. Ku toll ni Yàlla dina wax na arrêté complètement, nit ne arrêté wu ma Yàlla, mu ne kon mën ngaa kon ne naan, mën ngaa kon ne naan, dara newu ci. Subhanallah. Xoolal nguur tey ñëwoon di ndax pare ngeen, ndax doo li wala ndax doo arrêté lii. Ñu ne ko arrêté wu ñu, nguur gi dem bàyyi li ci yoon, ñu ko ne tux yàmbaak nekk seen caaxaan googu. Noonu nguur doxale. Nguur ku mu wax loolu, ah, xanaa nga làqatu, waaye di ngeen ko arrêté na. Kon loolu lay tekki. Léegi nag boo nee fa hal antum muntahun, Yàlla fa ne laaj ndax pare ngeen pour arrêté, mais tekkul ni daf leen wax arrêté leen. Lii mooy musiba. Suy borom day wax ni fa hal yantaziruuna illa misla ayyaami allazina xalaw min qablihim. Ñoom de yéeféer yi xaaruñu lu dul la daloon nit ñu njëkk ña ñëw dal leen. Ndax dafa leen laaj fa hal yantaziruun, mooy ñoom ñii loolu kese la ñuy xaar, mooy ne mooy arrivé. Yàlla dafa wax ni ñii loolu la daloon gaaye moom moo leen dali ji, waaye laaju leen ñoom, déedéet. Te fa hal la utilisé, fa hal, waaw. Fa hal ala rusuli illa al balaaxul mubin. Pourtant moom du ko firee Yàlla dafa laaj, déedéet. Yàlla da moom maa gis daan Yàlla nee na yonent yi dara war leen lu jotali. Te fa hal la Yàlla, fa hal. Est-ce que tax waxul Yàlla nee na ndax yonent dafa def ñu laaj ndax yonent yi jotali moo leen war? Mais bu ñëwee fa hal antum muntahun, mooy Yàlla laajte. Te fa hal ala rusuli illa al balaaxul mubin, fa hal ba moo ñëwaat encore, mais da koy firee ne Yàlla nee na yonent bi lii rek leen war, da koo dëggal moom. Kon nangu ne fii nekkul laaj de, Yàlla daa saxal ni lii moo war. Waaye bu dee ci sàngara moom day naan Yàlla dafa laaj. Te fa hal antum muntahun fii fa hal ala rusuli illa al balaaxul mubin. Kon nga wax ni waa ji bi maanaam ni mu kàccooree ci manipulation yi muy def ngir bu bëggee daganal dara, bu bëggee aramal dara. Loolu mooy lu wér. Kon nañu xam loolu baax a baax a baax a baax. Kon suñu borom day wax ni wa allamnaahu sun'ata labusin lakum li tuxsinakum min ba'sikum fa hal antum taskurun, hal antum saakirun. Yàlla mu ne maa ko xamal muy liggéey ay mbubbi koŋ ngir mu mën leen a aar, mën leen a défendre ci boo leen nekkee ci moment guerre ak jafe-jafe. Mu ne fa hal antum saakirun. Na dafa laaj? Déedéet, dafay sant leen Yàlla ci loolu. Waxul ndax doo leen sant Yàlla, mooy sant leen Yàlla ci xéwal googu le. Fa hal antum, kon fa hal antum muntahun mooy arrêté leen, pas ndax di ngeen arrêté, déedéet. Loolu uslubul istifham la. Loolu ku jàngu arab mooy wax loolu. Kon Yàlla fa ni nañu arrêté sàngara, mais waxul ndax di ngeen arrêté, déedéet, Yàlla laajul de. Kooku déggu arab moo koy wax. Fa hal yanzuruna illa saa an taatiyahum baxtatan faqad jaa asraatuha. Yàlla mu ne ñoom xaaruñu lu dul bés pénc, te kat day leen dikkee ak mbetteel.
Te pourtant kat mandarga yi wane ni ma nga ñëw, Yàlla mën a mandarga yi ñëw na. Te fan hal yanzuruuna la Yàlla wax, hal yanzuruun, lu ñuy xaar ñoom. Ndax dafa laajte, dafa ne Yàlla ma ne loolu la ñuy xaar ñoom, laajtewul de. Kon fa hal tekkiwul ni Yàlla dafa laaj. Kon Yàlla bu ne arrêté leen nangam, arrêté boobu la muy tekki lu mu doon. Danger bi lu ñu koy won mooy Yàlla ne laxat kafara allazina xaalu inna Allaha salisu salasa, ñi ne Yàlla mooy ñetteelu ñett ñaar ña, Yàlla mu ne ñooñu weddi nañ Yàlla. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, benn Yàlla rek am muy Yàlla. Wa in lam yantahu amma yaquluun, Yàlla mu ne bu ñu arrêté wul, in lam yantahu amma yaquluun, bu ñu arrêté wul loolu, la yamassa allazina kafaru minhum azabun alim, ña sa weddi Yàlla di wax loolu dinaa leen masal bëggal mu tar, bu ñu arrêté wul la Yàlla wax. Kon lan mooy fa antum muntahuun? Loolu mooy wane ne sàngara dëgg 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 xaraam la def, ndax amul lu Yàllay xaraamal expliqué ko musiba yi ca nekk, lor yi cay lor doomu aadama ba mu jeex tàkk. Sàngara amul, sàngara la ko Yàlla def. Kon nga xam danger bi ci sàngara. Kon képp ko ñëw bëgg la koo xaraamal, bëgg la koo daganal, mu wan ni ko saay-saay la. Ñu ñëw nag ci aaya bi Moustapha di wax, mooy yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafihima. Ay loolu bu yemoon foofu jeex na. Yàlla ma ñu ngi lay laaj ci sàngara carte, wax leen ne bàkkaar bu rëy si ne ak njëriñ ngir doomu aadama yi, mun a bàkkaar bi ëpp njëriñ la. Wax yu yemoon foofu jeex na. Bàkkaar bi ëpp njëriñ la. Bépp mbir boo xam ne lor gaa ëpp njëriñ la, mbir da nga koy bàyyi. Da bàkkaar ba lu waral Yàlla wax loola. Nit carte na ba gañe tabax kër, jëriñëwu ci caat na fi, mu ngi ciy dëkk fanaan lu biti. Carte na ba jënd oto di ko dawal di ci jëriñu, am ci place di dundal njabootam, mu ngi ciy jëriñu. Ah kay, mi ngi ciy jëriñ. Waaye nag wa ismuhuma akbaru min nafihima, bàkkaar bee gërëy, ndax bàkkaar yowmal xiyaam moom mbugalum jahannama la, kenn ko tëggale xewal àdduna. Mi ngi ciy jëriñu de. Nit gañoo carte tabax këram, ut ci otoom, takk ci soxna, di ci dund ay njabootam, di ci voyager, di ci nangam, jënd ay yére di sol, mi ngi ciy jëriñu kay. Wa manaafi'u linnaas, mi ngi ciy jëriñu. Waaye nag la ci topp mooy wa ismuhuma akbaru min nafihima, bàkkaar bi ëpp, ndax bàkkaar bi yowmal xiyaam la, yaa ngi ciy jëriñu. Waaye nag la lay xaar moo gën a rëy foofu njëriñ ñi fii la yem. Lu mu yàgg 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 daga dee bàyyi ko fi dem ni wuy. Moo tax mu ne wa ismuhuma akbaru min nafihima. Nit jaayul sàngara, ubbi place di jaay sàngara ba tabax ci këram, faju ci, faj ci ay jabootam, di ci dund, di ci am ay kër, di ci voyage yi ci sàngara. Nit demul jënd sàngara ne cee bëgg a bégal xolam, jàpp ni bànnee xam la mu bànneexu ci dem ca bëggee, mu ngi cee jëriñu moom. Waaye nag lor ga ci am sa sàngara, bàkkaar ba nga xam ne ëllëg yow man xiyaam moo lay xaar, moo gën a rëy foofu njëriñ li nga ci am tey jii. Mu am nga ci njëriñ kay. Loolu la Yàlla ko wax sàngara carte rek, mais boo jëloon de ba ci médd noonu demee, médd daa xaram. Waaye nit koo xam ne lorowul ci médd, daa xiif rek mais bëggul dee, mu dem dagg ci médd, mën na jël supp dem def lekk ci, jàpp ne lekk bu baax la lekk, lekk na ci ba suur, jëriñu ci. Waaye nag bàkkaar bi koy xaar ci loolu mu def noonu moo gën a rëy. Kon lii Yàlla la wax ci carte rek ngir carte ak sàngara seen dayo. Waaye lii bépp bàkkaar boo jël, ka dem njaaloo ji sax moom jàpp ne njëriñam la, ndax bànneex ba mu jëlee wu jàpp ne am na ko ca. Kon jàpp ne ma jëriñu ca, waaye bàkkaar ba ko cee xaar ëllëg moo gën a rëy. Ka sàcc kazalika noonu, mën na dem sàcc alalu jàmbur, lor nit, faj ci soxlaam, faju ci, jënd ci kër, jënd ci oto, jënd ci yére, ndax jëriñu si kay. Waaye bàkkaar bi koy xaar kanam borom moo gën a rëy. Kon wa ismuhuma akbaru min nafihima, loolu lay tekki. Mais waaye mais bala Yàlla akbaru rek nga war a xam ne kon noonu. Kon sàngara ak carte, suñu borom nee na bàkkaar ba ca ne moo gën a rëy. Lépp lu bàkkaar nekk lu xaram la. Kan moo ñemee wax ni bàkkaar dafa dagan? Kan? Innama harrama rabbi alfawahisa ma zahara minha wa ma batan wal isma. Li Yàlla araamal, njaaloo, ñaawteef, la ca nëbb ak la ca feeñ, mu ne ak bàkkaar. Ko Yàlla ne damaa araamal bàkkaar.
Kon bàkkaar Yàlla ne da ko aramal, te Yàlla ne sàngara, carte, bàkkaar bu rëy la, bàkkaar bi ëpp njëriñ la. Waaw, kon nu mu ñàkk aram? Kon sa tax kon ñii saay-saay lañ yoo xam ni dañoo bëgg a lawal mbon, te yoon bi mooy occasion boo xam ni muy drogue, muy sàngara, muy yamba, muy carte, ca nga mën a jaar pour détruire jeunesse, détruire askan, détruire ay nit. Moo tax ñu mën a ñoom ñu ut buntu bu ne pour bu ko leelu. Moo tax boo xoolee ñaari kuréel la: kuréel gu ànd ak Yàlla goo xam ne mbon gi dañoo bëgg mu jóge fi, nit ñi mën a baax. Kuréel bu ànd ak seytaane, non, non, sàngara ak carte ak yamba du fi jóge ak dorog, nañ bàyyi gaa yi ne ci, nga xam ne ñii kuréelu seytaan lañu, ndax Yàlla nee na min amali seytaan, jëfu seytaane la. Kon ñiy doole loolu ay kuréelu seytaan lañu. Loolu mooy wér. Léegi nag dégg naa ku mel ni Pape Malle mu ne Yàlla dafa ni fiihima ismun kabir, fiihima la wax, waxul lépp. Kii moo ñàkk dégg la ngarab. Mu ne fiihima la wax, mais dafay nekk na ca rek, du lépp. Tey buñ la waxoon xar bii de, yaram bi daa am microbe, daa am tétanos bi ci nekk, tétanos. Da ngaa noonu tétanos bi moom comme da koo lekk ci gémmiñ ngi la jaar biir bi, kon tànk yi bokku ci, mën naa dagg tànk yi lekk. Demal nga xool. Buñ la waxoon xar bii de microbe ba nga ca, wala tétanos ma nga ca, da nga am benn partie bi la bopp beeg tànk gi, mais ndigg li bokku ci. Xar bi yëpp nga tegee ne kon xar ba, xar ba lañ la wax, xar ba moo ne jàngoo. Kon Yàlla bu ne fiihima, nga ne kon waxul lépp, waaye Yàlla waxul ne law kaana fiihima alihatun illa Allah la fasadata. Law kaana fiihima, bu fekkoon ne ci asamaan si ak suuf si am na ay yàlla yi fa nekk lu dul Yàlla. Kon bu fekkee fiihima tekkuwul lépp, kon Yàlla waxul territoire bi yëpp. Kon benn côté boo xam ay yàlla mën na fa nekk fo Yàlla waxul foofu, benn côté bi la wax fa ay yàlla nekkoon. Waaye kon fiihima lu muy tekki mooy asamaan ak àdduna ak àllaaxira yëpp la wax, asamaan ak suuf. Kon bu amoon benn ay yàlla yi fa nekk yu Yàlla, kon yàqu na. Te fiihima la Yàlla utilisé. Kon jëme nga wax fiihima boobu la, non, non, benn partie dong ci àdduna, ci suuf la ak beneen partie asamaan. Da ngay nangu ni asamaan ak suuf yëpp la Yàlla wax, te fiihima la Yàlla utilisé. Law kaana fiihima alihatun illa Allah la fasadata. Kon na Yàlla waxee ni fiihima ismun kabir, nga ne leen dong la Yàlla wax. Kon li may wax nii, di ngeen di fowe seeni xel. Beneen bi Yàlla wax ni qul udu allazina zahamtum min dunillah la yamlikuuna misqaala zarratin fi samaai wala fi l ardi wa ma lahum fihima min shirkin, wa ma lahum fihima min shirkin. Yàlla mu ne woo leen ñi ngeen yaakaar ñu dul Yàlla, amuñu lu tolloog pepp atom ci asamaan wala suuf. Wa ma lahum fihima min shirkin, amuñ kenn ku ñu war a mën a bokkaale ku ba bokkaaleel Yàlla ci asamaan ak suuf. Fihima la Yàlla wax. Kon ndax benn partie kese, benn partie bokku ci, te fihima la Yàlla wax. Comme nee nga fihima ismun kabir, nekkul lépp. Kon fihima fii moom bi Yàlla wax nii, kon nekkul asamaan suuf lépp la Yàlla wax, benn partie bi da nga Yàlla wax, benn partie moom ay yàlla mën nañu fa nekk ñu mën a bokkaale Yàlla. Kon lii may wax ni ci ay caaxaan nga nekk. Kon la ñu mën a wax mooy la Yàlla wax ci aaya bi leer na. Wa yasaluunaka, ñi ngi lay laaj, anil xamri, ci sàngara, wal maysir, ak carte. Xul, wax leen ni, fiihima, nekk na ci ñoom ñaar yooyee, sàngara carte yépp, ismun kabir, bakkaar bu rëy. Kon bakkaar bi nekk ci sàngara carte min kabairi zunub, ci bakkaar yi mag yi la bokk. In tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu, soo leen moytoo bakkaar yi mag yi leen tere. Te Yàlla nee na sàngara carte bakkaar bu mag la. Kon loo xam ne Yàlla ne ci bàkkaar yi mag yi la bokk, nga naan araamul, yow moom wax dëgg Yàlla, yow dala wër ne yow seytaane ngay liggéeyal. Waaw, su ko wa manaafiu linnaas, ak njëriñ ngir nit ñi, ndax ki koy jaay, jaay na ba tabax këram, jaay na ba fayal ay doomam seeni njàng, jaay na ba ubbul doomam place, jaay na faj ay doomam, doomam ñu ngi ciy sol, ñu ngi ciy voyage yi, ñu ngi ciy yaataay yi, bi ko mi ngi ci am njëriñ. Ah kay, mi ngi ciy jëriñu kay. Waaye nag ki carte tamit kazalika noonu, carte na ba jënd kër, carte fayal ay doom yu jàng, faj ci ay doomam, dundal ci ay njabootam, utal leen ci ay dëkkuwaay, utal leen ci nangam nangam, ñu ngi ciy jëriñu. Waaye nag wa ismuhuma akbaru min nafihima, bàkkaar bee koy rëy, ndax mbugalu yowmal xiyaam la, te mbugalu yowmal xiyaam dara tolloowul ak moom. Kon lii dafa leer. Kon képp koo leen gis muy daganal sàngara, jàpp leen ni kooku ci xisbu seytaan la bokk, ndax Yàlla nee na min amali seytaan, jëfu seytaane la. Képp koo gis bu dara newu ci kooku, jàppal ni xisbu seytaan la bokk.
Loolu mooy lu leer, Cheikh Moustapha.
Waaw, barakallah Oustaz Cheikh Moustapha.
Macha Allah, macha Allah.
Oustaz. Jël fee rek surtout Rahman fii himaay ni mu fa tegaloo.
Xaar, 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 Omar ñëw na, Omar ñëw na, dina ma mu daw.
Moom.